Ndax li fi baax lépp yéen, li fi baax lépp yéen la. Seen waajur yi ñoo taxawoon ay taxawaay ba defar fi aw nit ñoo xam ni ak mbaax rek lañu xam, ba feesal dellu suuf si akum mbaax. Kon ku fi indi safaanu mbaax rek, seenu liggéey la bëgg a xajamal. Ñun nag seenu njaboot la ñu jug am taxawaay tey jii ni loolu ñun duñ ko seetaan, waaye gis nañ ni faw ñu yegsi ci yéen, leeral leen ko, sàkku ci yéen ñaan. Dëgg la naam, waaye it bëgg ngeen dëgëral ñu ci lii ba li ngeen liggéeyoon kenn du ko xajamal. Lii moo doon suñuy tànk tey jii, ñu bëgg a ñëw ngeen jàppale ñu ci. Ndax ñii day am nañ ndey, am baay, am ñu leen téyel seeni tànk. Ñu nit amuñu ku dul yéen, faw ñu jël si ci yéen ngir ngeen téyel ñu suñuy tànk, mën a ñu wéeru ci yéen ba génne mbon gii ñu bëgg a dugal ci Sénégal gi. Ndax ñoo leen gën a sawar, ñun mën nañoo jóg dem léegi nii, te yéen seen jóg dafa yomb. Waaye ñu xam ne rek luñ ci mën a def it ci seen kilifteef lañ koy def, te duñ seetaan mukk kenn ku yàq seen liggéey bi. Fii daal yëf yi fii la toll, moo taxoon ñu ñëw waxtaan ci ak yéen, leeral leen ko, sàkku ci ñaan ak it yëgal leen bis boo xam ne bëgg nañ koo def ci 21, maanaam bisu dibéeru tey bi, dimanche bu delsee, ca mosquée inachevée ba nga xam ni Alaaji Abdu mii fa lañ demoon 85, tasoon seen pexe yañ fa doon def. Fa lañ koy defewaat, ndax barkeelu ci Alaaji Abdu jëf jëm fa jëfoon, ngir woo fa Sénégal gépp, xamal leen ni ñun duñu mas a ànd mukk ci lii ñuy def nii, te bëgguñu ko, te it bu ñu fay dem seen kàddu lañ fa bëgg a yóbbu. Lii moo taxoon ñu ne nañ fi ñëw. Damay bañ rek toogaay bi yàgg, ndax ñoo ngi la ci ñeewante lool, waaye xam nañ ni lu baax ñor na la, te it yëg nga sa responsabilité noo xam ni su doon yàgg it doo ñu wax dara. Waaye ma tënk rek, tënk ko foofu, ndax yaakaar naa ne xëy na li ñu ci bëggoon a jot lu jot na. Lii daal moo doon tànk yi Kunta. Ñoo ngi dellu di jégglu nag, di jégglu bu baax a baax a baax toogaay bi, di sàkku ci yéen ñaan, ak it di sàkku bis ba it nga yabalal ñu njaboot gi ñoo xam ne dañu ñëw teewe si ko, ndax lañ fay def yow lañ koy defal. Su ko defee ñu jël fa kàddu, ñu xam ni lii bëgguñu ko Sénégal te duñ bàyyi mukk kenn duñ ko fi def. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu. Sëñ bi waaw, moom ñett la.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen dalal jàmm, di leen wax ne ñëw ngeen ci seen kër. Sëriñ baa ngi leen di dalal. Xam naa comme ni nga ko waxee rek, bu Cheikh Si Muxtaar waxee rek doyoon na, parce que ci njaboot gi la bokk. Bu ngeen àndeek moom ñëw, bu waxee day daal di doy sëkk. Waaye li ñu leen di wax rek ci turu sëriñ bi, ci turu njaboot bi, mooy lépp loo xamante ni bi sharia daf ko ŋàññi, sëriñ bi daf koy ŋàññi. Lépp loo xam ni sharia daf ko digle, sëriñ bi daf koy digle, daf ciy taxaw. Kon bu ay nit jógee di yàq sharia, di yàq lislaam, di yàq njaboot gi, parce que xale yi ñooy njaboot gi, njaboot gi bu ëllëgee ñoom ñooy taxawee lislaam. Kon lépp lu koy yàq, sëriñ bi pare na pour taxaw pour xeex loola. Ngeen xam ko, bu ko waxee ngeen xam ko, bu ko waxul ngeen xam ko, bu ngeen ko déggee ngeen xam ko, bu ngeen ko déggul ngeen xam ko. Ndax lii yitteem mooy li nga wax sànq rek, sharia dox. Te sharia li koy doxal mooy lépp loo xam ne day ñëw pour gàllankoor ko, ñu taxaw ba loola du agsi, ñu taxaw ba loola du agsi ci njaboot bi. Tax njaboot gi tey, xale yi tey, bu subaa ñooy nekk ci mag ñi ëllëg. Magum ëllëg nag boo ko bëggee da nga koy préparé. Comme li nga wax li lépp gis nañ ko, njaboot gi liir nañ ko, dégg nañ ko, yi ci xew yëpp am na solo. Mais li ci ëpp solo rek mooy ñu fexe ba sharia dox ci biir kër yi. Bu sharia doxee ci biir kër gi, ñi ñëw ci mbedd mi di ñëw pour yàq mënuñu agsi ci njaboot bi, duñ ci amit accès. Dëgg la nag, tudd nga ko sànq, juñu ko ci wasaayil ilam yi nga xamante ni dafa am léegi, lu mel ni net bi, réseau yi, yooyu yëpp dafa dugg ci daara yi, dugg ci kër yi, ba li muy yàq dafay bari.
Dëgg la.
Xam ngeen ko, xam nañ ko.
Dëgg la.
Sëriñ bi it xam naa am na lu mu ci xam.
Dëgg la.
Waaye daal na leen leer ni ñaanam mi ngi ànd ak yéen. Ndax it bu nekkoon ne da ngeen di dox leneen, kon du bàyyi njabootam di ànd ak yéen.
Dëgg la.
Kii njabootam la, mi ngi ànd ak yéen. Kon mi ngi leen di dalal jàmm, di leen wax ni ñëw ngeen seen kër, dox ngeen li ngeen war a dox, wax ngeen li ngeen war a wax. La ca des moom la mu ci war a def, mbaa mu war ko cee wax, mbaa mu war ko cee dox, incha Allah.
Incha Allah.
Dina ko ci dox ba ngeen yëg ne dox na ko ci, dina ko ci wax ba ngeen yëg ne wax na ko ci, dina ci def ba ngeen yëg ne def na ko ci, incha Allah.
Alhamdulillah.
Kon daal kër gi seen kër la. Ñu dellu di leen dénkaat Serigne Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne njaboot la ci kër gi.
Di rafetlu bu baax a baax jataay bi, di rafetlu li ngeen di dox, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla fay leen.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na Yàlla aar leen.
Amiin yaa rabbi.
Suturaal leen. Fa ngeen bëgg a àgg ci lii, yal na Yàlla mottali ba lépp loo xam ne luy yàq la, li gaa ñi di tuddee reexal xamra, Yàlla dox suñu diggante ak moom.
Amiin. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Leen doon delloo di leen dalal jàmm, di leen wax bismillah, ahlan wa sahlan.
Ñun ñu jërëjëf.
Sëriñ bi nee na jërëjëf jëf.
Ne ñu ngi ñu def muy jihaad.
Nee na lii ngeen def nii jihaad la.
Te di ngeen ci am ndam.
Te di ngeen ci am ndam incha Allah.
Alhamdulillah.
Àddina ak àllaaxira.
Amiin.
Mu Yàlla moo mën a fay rek.
Nee na Yàlla moo leen mën a fay.
Amiin.
Te dina leen fay.
Te incha Allah dina leen fay.
Amiin.
Ndax li ngeen dox.
Ndax li ngeen di dox.
Ah, lu am solo la.
Lu am solo la.
Ndax si lislaam ngeen di dimbali.
Ndax islam ngeen di dimbale.
Kon nag.
Kon nag.
Kuy dimbali islam.
Kuy dimbale lislaam.
Yàlla mi ñu sàkk.
Yàlla mi ñu sàkk.
Xam na ko.
Xam na ko.
Te dina ko jàppale.
Te dina ko fay it incha Allah.
Incha Allah.
Li ngeen di dox.
Li ngeen di dox.
Di ngeen ci am ndam.
Di ngeen ci am ndam incha Allah. Incha Allah.
Incha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin, allahumma amiin.
Incha Allah.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Alhamdulillah. Macha Allah. Ko coordonné.
Di ngeen am ndam incha Allah.
Jërëjëf Kounta, jërëjëf.
Waaw, macha Allah. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf Kounta, jërëjëf.
Amiin yaa rabbi. Oustaz Seydou. Marhaba. Donc marhaban, salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñoo ko déggandoo, ñu ngi woon ci xalif général bu Ndiassane, demoon waxtaan ak moom ci xew-xew yi xew ci réew mi, laaj ci AVM, sàkku si ñaanam, yëgalaale ko it di fi xew ak li ñuy waaj a préparé ñun si ay jumtukaay pour mën ci taxaw incha Allah rabbi. Donc ñu ngi pare nii instant yi fii, ñu ngi nii dem Tivaouane, Njool Fuuta mu ngi ñuy xaar, xalif bi tam mu ngi ñuy xaar. Donc ñu ngi dem incha Allah def suñu wareef, nañ dem Sénégal bi yëpp incha Allah, seeti kër diine yi, maanaam ñuy wooyee xalifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi taxawal l'islam, ndax ñoom dañoo war a jël position, dañ ci war a wax, dañ ci war a taxaw incha Allah, n'est-ce pas? Ñu ngi leen di yëgal nag li fi xew, ndax xam naa ne yëguñu li xew. Donc suñ jógee Ndiassane dem Thiénaba incha Allah rabbi, ginnaaw Thiénaba it incha Allah nañu dem Pire, soog a nag étape suba Touba ak Medina Baye ak Léona incha ak Kanel incha Allah rabbi. Donc bu leen ñu fàtte ay duwa, Yàlla na Yàlla def yiw ak tawfiix. Salaamaaleykum wa rahmatullah.